Kee.
Cheikh Diba.
Cheikh Diba, waaw.
Kaaw Cheikh Diba.
Foofu moom, kaaw Cheikh Diba moom.
Ban taxaw seetlu?
Lu complexe la.
Lu tax nga jàpp lu complexe la, surtout secteur bi ñu ko dénk?
Waaw, lu complexe la moom. Damaa jàpp na nag bi Sonko ne, xam nga man dama am baat bi may répété toujours, yaa Moussa. Mooy jëmmi Sonko li mu ne dama tànn lii, mu xalaat lii, soppi ci lii, ñu dëppoo ci lii, wéyal lii. Yaakaar ne Cheikh Diba la.
Déet waay.
Ah, man loolu laa yaakaar, ndax Cheikh Diba moom, ba tey ci ngoon, diggam ak Sonko moom, jàpp naa ne rek bu Sonko doon sélectionné équipe bi war a liggéeyal Sénégal, nga xam ne moom libre na ci sélectionné ko, du ko sélectionné de.
Dese naa tax diggante bi.
Ndax man noonu laa ko mën a waxee rek. Du ma xaritu Cheikh Diba bu muy waxtaanal. Mosuma koo gis sax far. Dégg nga, Sonko doonu ma koy waxtaan ak moom. Man boo gisee lu ji lu ma xalaat lu ne toog wax ci. Kenn dama dañ ñoom par exemple ñoom lañ nekkee wuñ waxuñ ma ko. Kon lu ma xalaat wax fi ne. Ndax kenn du war a procès li tax mu wax la nangam ma dégg.
Yaa yor see pexe xibaar daal.
Waaw, du ay xibaar sax. Xabaar yi moom ci sama xel lay jógee. Mooy image yi may gis lay collecté jox xel mi mu séddaleel ma. Waaw, image yi may gis ak wax yi laay collecté dajale teg ci taabal ci jox xel mi mu séddaleel ma. Daan lu ne la ma ci war a xalaat ak la ma ci war a def ak la ma ci war a xalaat ak la ma ci war a gëm ak la ma ci war a weddi. Man noonu laay doxee. Léegi loolu mooy Sonko keroog su dina problème daal di am, mooy problème autorité. Man nañ ma jox ma doxal. Yaa ngi fàttaliku boobu?
Bu baax.
Ñaata fan lañ ci teg mu ñëw ne moom mi ngi sant di gërëm Cheikh Diba ak beneen ministre bi finance ak budget. Mooy Cheikh Diba. Économie ki ci des nu mu tuddati?
Abdourahmane Sarr.
Abdourahmane kii déedéet, kii ci des mooy kii sol yëre isbu bi nii rek.
Ah non, kii Ndione. Waaw, moom moo yor économie solidaire.
Très bien, économie solidaire. Ku fidèle a ngi noonu vraiment ci parti bi, ku fidèle ci président Sonko, macha Allah.
Mais Alioune Badara Ndione.
Alioune Badara, waaw, ku fidèle ci parti bi. Léegi ñaar ñee moom mun mi ngi leen sant di leen gërëm. Parce que ñaar ñooñu dafa mel ni daa am ak ñoom, amoon ak ñoom jafe-jafe, muy raxas jafe-jafe yi ci image yi. Wala man la moom bu doon sélectionné du sélection, du leen sélectionné. Waaw, léegi nag ci nomination yi am na ci daal c'est le minimum 50%. Diomaye it am na ci 50%. Waaye am na point yu poste de stratégie yu baax yoo xam ne téye na ko. Bokk na ci rek maître Bamba Cissé.
Waaw, foofu laa bëggoon jeexalee ak yow. Mouhamadou Bamba Cissé, ñu miinoon ko ci taxawaayu avocat Ousmane Sonko. Waaw, ñu bëri nag nangul nañ ko mën-mënam ci secteur am, ci domaine am. Waaye tey opposition nag vraiment nee na xel mënta nangu nga doon juge et partie far ci Ousmane Sonko, layal ko, doon avocat ba ñëpp xam ko. Tey ñu lay dénk sunu intérieur réew ak sécurité publique bi, ndax partagé nga avis boobu classe politique bi?
Classe politique.
Ndax bi maanaam opposition bi.
Opposition.
Wala homme politique yi ci réew mi.
APR ci la bokk.
APR moo xam mboolem parti yi nga xamante ne tey ñoo àndut ak pouvoir bi. Ndax ñoom jàpp nañ ne vraiment yooyu secteur mu di ay ministère de souveraineté waroon nañ ko dénk koo xamante ni moom amul mbubb politique, farul fenn. Kon Ousmane li mu bëggoon sotti na. Mais ñoo ki nga xamante ne moom mooy Mouhamadou Bamba Cissé ca ministère de l'intérieur, vraiment ñoom tey na seenub xel. Noo gisee Mouhamadou Bamba Cissé ci intérieur?
Léegi opposition
li ñenn ñi wax ci seen xalaat jëmale ko ci domaine boobu, yow ban jàngat nga ci am?
Waaye nangul nga man rek opposition bi mu APR ci la bokk.
APR ñoom it.
Opposition rek.
Waaw.
Waaw, kon ñoom naa jël ci ñoom exemple.
Allez-y.
Voilà. Jëmmi maître Bamba Cissé moom amul carte de membre Pastef. Maître Bamba Cissé amul benn activité politique bu Pastef mas a def nga seen ko ca. Maître Bamba Cissé mësul am benn discours politique bu favorable côté Pastef. Te Mbaye Ndiaye day membre fondateur APR la. Mbaye Ndiaye day maanaam bureau politique bu APR ci la bokk. Mbaye Ndiaye day ci lenn ci pros yi gënoon a jege Macky Sall ci la bokk. Te bu Macky Sall faloo, ñoom waa APR day ñoom lañ moom la njëkk def ministre intérieur. Kon day mel ni sax jëmmi Bamba Cissé moom moo gën a neutre Mbaye Ndiaye, ndax Bamba Cissé mosul jiite benn maire, mosul participer ci politique boo xam ne Pastef moo koy def. Jëndul carte politique bu Pastef, mosul tenir benn discours bu favorable côté Pastef. Waaye nag ci métier am, dégg nga, léegi ndax métier am dafa am benn texte Wala benn article bu tere Bamba Cissé bu am client en tant que avocat du ko layal. Ban texte moom moo wax ni ku layal nit bu jëlee nguur mënatu leen ànd? Partisan yi képp nga xam ne partisan yu wóor lañ bokk ci sa parti. Yow fal nga leen ministre. Aly Ngouille Ndiaye toog na ni lépp en tant que ministre intérieur ca boobee jamono. Lu ma mën a def pour Macky Sall gagner élection yi dinaa ko def. Te boobu mooy ministre intérieur di organiser ay élection présidentielle 2019. Ñooñu bu nit di wax ci lu jëm ci wàllum ki ñu fal, dalul xel ndax daa nekkoon avocat bu Ousmane Sonko. Ñooñu moom nañ ñu jéggal te bàyyi ñeneen ñu jëm ko lijjanti wax ko. Waaw, ndax léegi nag Bamba Cissé, ku mel ni man bu xëyoon ne bokk naa Pastef, nomination bi ñu ko nommé dama koy gën a défendre, dama koy gën a dëgëral. Bu xëyoon ne man li Sonko wax laa wax, lu mu waxut waxuma ko. Nomination bi dama koy gën a fonk, dama koy gën a dëgëral. Man ni may def nit pa yaa Moussa mooy nam def Sonko rek. Ni may wanee ginnaaw nit te mooy ni wanee ginnaaw Sonko. Man Sonko laa àndal. Man fi Sonko jëm laa jëm, fa Sonko jëmul jëm moo fa. Li Sonko di xalaat mooy samay xalaat, li Sonko di wax it mooy samay wax. Man Sonko laa à 100%. Man Pastef mii fii seen plateau bii laa toog, ñu naan ma journaliste bi ne ma: léegi nag xanaa yow fi ne amatoo la wax ndax tas nañ Pastef. Ma ne ko man luy sama yoon ci Pastef? Man Sonko la.
Sonkoïste nga.
Sonkoïste la.
Jëmmi Sonko moo la ñor, moo la intéressé.
Moom rek moo ma intéressé. Man boo gisee, Yàlla xam na ne lu ci bari rek Jomaay, dama ci xaw am moom problème, damay gis na rek dafa am lu des daal lu mu waroon a def ci defu ko. Man Jomaay man maa ko gën a bëgg ci àddina juróom-ñaar. Waaw, ñi mu àndal nii maa leen gën a bëgg ci àddina juróom-ñaar. Waaye damay gis na rek li may wax ni sax amaana bu ko Sonko déggee du ci d'accord ak man. Waaye man borom xel laa yor di xalaat te lay xew daanaka sama xel bu ma ko yónnee te bañ ko yàkkante mën na maa xam li xew. Waaye ñoom niñ ko war a defee, niñ ko war a fonkee ak niñ ko war a jàppee ak niñ ko war a jàppalee ak dayoo cër biñ ko war a jox, damaa gis ne dafa des.
Dafa des.
Dafa des.
Am na solo.
Boo gisee El Malick ma bëgg ko bu yàgg ba tey te waxtu ne ma koy gën a bëgg, damaa xam fidèle la, maa xam ne maanaam fidèle la boo xam ne ku fidèle la ci Sonko. Ba tey mosul am benn xel yaar ci diggam ak Sonko. Mosul am benn doxin woo xam ne woo xewet la ci diggam ak Sonko. Depuis bi ñuy ànd Tuubaa Màggal Tuubaa dajee nañ fa keroog. Ñu bokk ci benn saal bu ñuy añee, man ak Sonko ak moom ak ñeneenu nit. Keroog Yàlla xam na ni El Malick moo jëli raxasu mu ñëw tegal ko Sonko, mu raxasu, mu defal ko, mu tegal ko palaatam, mu xewlu. Bi mu pare moo jël waa raxasu mi, moo indoo, moo ko indil boisson yi, te ñun ñëpp ñu ngi toog ci suñuy sees, ci suñuy fete. Moom moo jóg moo def loolu lépp. Ca man booba laa xam ne kii lu Sonko tële soo ko joxee mën na ko doxal.
Ndeysaan.
Man fidélité boobu laa soxla.
Lii nga fekkee ko gis ko.
Barke Seexul Maa ko fekk mu def ko.
El Malick jëf ko. Macha Allah. Alors Mbacke, dañuy njëkkanteeg temps bi, mais dafa am commentaire bu xoromu. Ñu bëgg cee am sa njàngat laataa ñuy jàll ci point bu mujj gi. Ci tukki Ousmane Sonko fële ca Émirats arabes unis, ca Abu Dhabi. Sénégal 7 dafa dugal vidéo ab Macky Sall moom it dafa rafetlu ndamu gaynde yeeg, xam naa xalaat gi mu ci doon wax ak yooyu noonu. Président Macky Sall, Waly Diouf Bodiang daal di commenté ne ko: Macky, kaay nga féete victoire bi ak ñun fii ci Sénégal, man maa la invité. Macky vient fêter la victoire avec nous au pays, c'est moi qui t'invite. Ndax li ñuy wax yépp boobaak léegi ci wàllu justice bi tey ak ki ñu ko dénk ak fu mbir yi toll, dafa am régime gu jàlloon, Mbàkke, am ku ko jiite woon. Askan wi ñu bëri jàpp ni am na ci responsabilité. Tey kenn gënu ko yee moom mu ñëw leeralal ñu responsabilité am ci li fi jot a jàll yépp. Ndax da ngeen a nar a gouverner ba jóge fi, Macky Sall du fi teg tànkam? Ndax ci seen gouvernance Macky Sall di ngeen ñu ko indil ñu mën a xam responsabilité am? Li Waly Diouf Bodiang wax ni ne Macky ñëwal nga féete victoire bi ak ñun, man maa la invité, noo ko jàngatee ak jëmmi Macky Sall ak kaaw Macky bi?
Xam nga Waly Diouf ci Pastef de su ko laaj moom a kan ak personnalité bi mu incarné ci Pastef, de su laaj la moom kan. Dégg nga, koo xam ne la ku personne ku intégré la aussi, ku crédible la ci wax ci turu Pastef ak wax ci turu président Sonko. Parce que sécurité dafa nekk loo xam ne dafa sensible ci nit ñaare koo koy jox rek ci mu jëm ci sa bopp. Defe naa ne wóolu ci sa bopp jëmmam moo tax, waaye ñàkk a wóolu saay-saay bu jóg jëm ci yow ngir mu défendre lu ko moo tax. Te loola ci jamonoy Pastef